Ngi sànni glace yi, mu ngi sànni glace yi, mu ngi sànni glace yi.
Sa Thiès a ngi noonu di
Sa Thiès a ngi noonu. La ilaha illallah. Lamb jaa ngi nii.
Lamb jaa ngi nii.
Lii ku la jegewul mënu la ko defal. Lamb jaa ngi nii.
Mbokk ndey koy jur.
Wallaay ndeysaan. Lamb jaa ngi nii.
Sa Thiès.
Ngeen ko noonu. Sànni na glace yi.
Sa Thiès a ngi noonu di sànni galaas.
Na sedd. La ilaha illallah.
Sa Thiès a ngi noonu di sànni galaas ci buntu ba.
Ngeen ko noonu yéen.
Mbokk ndey koy jur.
Yàlla xam na ko.
Mbokk ndey koy jur. Nee naa la moment yi gën a bon ci làmb mooy moment yi gën a métti ci làmb.
Ah. Yàlla xam na ko.
Waaw, mooy moment yi ñu toll. Préparation làmb bokk na ci li gën a métti ci làmb.
Waaw.
Sa Thiès a ngi noonu.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, mbokk ndey koy jur.
Oh. Li ma wax léegi rek, lii ku la jegewul doonoo ci moom kenn, lii doog ko mënal, ndax dana dul woon.
Naa ko ci mbokk ndey koy jur. Mënoo ko xam. Ndeysaan,
Gis ngeen ko noonu.
mbokk ndey koy jur.
Man tamit ñëw ma fii pour seetaan de.
Ndeysaan, mbokk ndey koy jur.
Sa Thiès a ngi noonu.
Ndeysaan, Sa Thiès,
Sa Thiès a ngi noonu.
Sa Thiès le lion de Guédiawaye.
Abbas Touré ñu ngi lay jaajëfal.
Nee naa ko le lion de Guédiawaye, Balla Gaye 2 alias
Khady Diagne nee na Balla kese.
neex a faral dimanche Fawzeyni.
Serigne Jong.
Waaw, waaye Fawzeyni dinaa la jox benn mbokk mi, dinaa la jox benn secret tey de.
Ah.
Balla Gaye 2 mës na préparé combat INSEP ñëw ñàkk ko.
Waaw. Ah.
Waaw.
Wax nga ma lu ma fàtte woon de.
Maa la wax lii de.
Wax nga ma it lu ma bàyyiwul woon xel.
Maa la wax lii de.
Jërëjëf.
Xoolal combat am yëpp.
Ah.
Bépp combat bu ñu naan dina dee, bu ñu demee INSEP bu ñu ñëwee da koo ñàkk, da koo perte, da koo gagné.
Ah. Waaw. Ah.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Gis nga nee na ko wool ma ñaari xale.
To gis naa ci moom état forme boo xamante ne.
Nee na ko wool ma ñaari xale. Ndax sarax bu nekk ak liñ la ciy digal. Des fois ñu digal la ni lii ay jigéen nga koy jox.
Waaw,
Des fois ñu digal la ni lii ay, nee na ko ñeent.
li ay ñeenti xale nga koy jox.
Nee na ko ñeent xale la. Xale yaa ngi noonu.
Wala ñu wax, wala ñu ne la lii meer nga koy, lii meer nga koy jox.
Xale yaa ngi noonu. Xale yaa ngi noonu.
Waaw, xale yaa ngi noonu.
Ay kurus la. Ay kurus la. Ay kurus la.
Ay kurus, ay kurus.
La ilaha illallah. Ay kurus yu weex la.
Waaye kurus yi bëri na de.
Ay kurus la.
Kurus yi daal bëri na.
Mais yu weex yi lañ jox xale yu góor yi.
Waaw, lu weex.
La ilaha, loolay wér leen.
Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès sarax na ñeenti
Wér leen. Jéggalu leen Yàlla. Ah, woo leen jigéen ñi, woo leen ñaari xale yu jigéen.
Lii yëpp ay tegtal la. Moo tax ma ne la lamb sarax la.
Yàlla. Ah, nee na ko wér leen.
Lamb sarax la de. Waaw, weer di leen. Sa Thiès a ngi noonu di joxe kurus yi.
Wér leen. Jéggalu leen Yàlla. Astaghfirullah.
Waaw, kurus yaa ngi noonu.
Astaghfirullah.
Dañ ci gis ay kaamir, dañ ci gis ay perkal.
Lu ne dañ ko ci gis.
Ah, lépp dañ ko ci gis ndeysaan.
Lu ne dañ ko ci gis. Lamba baaxoo nu ne.
Lamb baaxoo noonu.
La ilaha illallah.
Mook tegtal la ànd.
Gis ngeen ko noonu de. Ay kurus.
Tey lamb, tey lamb.
Daan nañu gis lu nekk.
Waaye c'est un combat à ne pas perdre pour Balla Gaye 2.
Ah, déedéet. Ci ñoom ñaar ñëpp sax.
Quoi qu'on puisse dire, c'est un combat à ne pas perdre. Xam lan moo tax?
Ah.
Ci lañ jóge, ci lañ jóge la. Bu rak bi ñàkkee, mag bi ñëw ñàkk, dina gën a métti de.
Moo tax keroog dernier face à face wax naa ko.
Waaw, ndeysaan.
Maanaam Balla Gaye am na benn combat boo xamante ne pour ñetti combat la war a bëri.
Waaw, bii nii
Bii dafa war a bëri pour rakk ji. Waaw, war a bëri pour Guédiawaye, war a bëri pour moom.
war a bëre pour moom, surtout pour moom, surtout pour moom, parce que ñu bëri jamono ji ñu toll jàpp nañ ne Balla Gaye jeexal na.
Mu nekk ñetti combat yoo xamante ne benn tàkkusaan la.
Te combat bii nag dafa am loo xam ne da ko war a wëññi waat ci làmb. Est-ce que Balla Gaye mi ñu doon wax, Balla Gaye mi ñu doon gis 2015, Balla Gaye 2016, Balla Gaye 2012, 2013, est-ce que Balla Gaye moomu noonu ay supporters am dinañ ko gisaat tey jii?
Ba xam la woon woon ñu la. Ah. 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 Dëgg. Ah. Waaw. Ah.
Balla Gaye mi nga xamante ne arbitre day sifflé mu génn song ah pa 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 ne supporters yi jóg leen. Laa ilaaha illallah. Est-ce que Balla moomu dinañ ko gis tey? Est-ce que Balla moomu dinañ ko gis tey? En tout cas ndox mi de bu ñëwoon fii dina baax.
Mais mu mel ne
Ndox mi daal bu ñëwoon fii dina baax.
gis nga gars yi ñoom lii la ñu mënal booy yi.
Waaw, ñu leen di jox ndox mu sedd.
Lii rek la ñu mënal booy yi. Parce que naaj bi tàng na.
Dafa tàng.
Booy yi reculé wu ñu bàyyi wu lu dul Balla jaralu leen lii.
Ñun fi ñu nekk sax, ñun fi ñu nekk sax li lay wane naaj bi tàng na mooy appareil yi ni ñuy soofee fi mu nekk nii.
Waaw. Sa Thiès ngi noonu encore. Sa Thiès ngi noonu encore di sànniwaat glace. Lii mooy na sedd.
Waaye daal dafa mel ni bés bi daal seetlu naa ci leen.
Bés bi daal laaj mu sedd. Ah.
Saraxe lu weex bari na ci de.
Bari na ci. Boo xoolee ba ci kurus yi taamu nañ ci ñoom yu weex yi.
Waaw, ba ci kurus yi. Waaw, lu weex bi daal bëri na ci.
Ay la weex jàmm la.
Waaw, lu weex jàmm la.
Weex jàmm la. Déeta waaye mu sedd.
Lu weex jàmm la.
Na continuer nii rek.
Weex jàmm la ndeysaan. Waaye ñi ñuy seetaan, bu leen fàtte di abonné.
Ah non, ñoom kay bu leen fàtte abonné, wax nga dëgg de.
Fu waay mën a toll di ñu seetaan, dee leen di abonné, dee leen di aimé, dee leen di partagé, parce que nag loolu rek ngeen mën a fayee ñi nga xamante ne ñoo leen di won li nga xamante ne moo fi xew fii ci Géejawaay.
Abonné gul rek na abonné, ku partagé gul lien bi na ko partagé. Waaw, ku commenté gul aussi na ko commenté, ndax bu ngeen xoolee baat yi sax xaw na changé, ndax ci suba ak léegi dégg ñu doon wax, waaye su ngeen ñoo noppi, su ngeen ñoo noppi nag indiwaat ñu lancé leen ko boo xam ne moo loo ba déedéet.
Ba léegi Sa Thiès a ngi noonu sol benn blouson bu bleu, rouge téléphone ndeysaan.
Day baax ñu commenté leen ko, day baax ñu waxtaan ak yéen, day baax ñu leen di wan li nga xamante ni moom moo fi am.
Ousmane Ngom mu ngi noonu ci buntu ba, bokk na ñi nga xamante ne Balla Gaye bëre na ak ñoom, ma nga jóge ba Caaro yi ndeysaan.
Di leen ko décrire, di leen ko décrire, di leen wax diw moo def lii, lii moo fi amee. Waaw, moo waral loolu. Mais yéen it leen rek ngeen ñu mën a dimbalee mooy partagé leen ko seen contact yi, seen statut WhatsApp yi, seen groupe WhatsApp yi, ak képp koo xamante ni rek bëgg ngeen ñu dund ambiance bi, yéen a ngi koy dund présentement fii ci kër Balla Gaye.
Balla Gaye a ngi nii, lamba ngi nii, Sénégal a ngi nii ndeysaan. Léegi léegi yàggatul, nee naa leen lépp looy bañ mu yegg bu ko jàppal bés. Li doon wax ay weer,
Gis ngeen Sa Thiès, gis ngeen Sa Thiès, parce que mën nañ ni moom mooy diriger sarax bi.
ah, di koy wax ay semaine, di koy wax ay fan, ba ñu ne la ay waxtu.
Gis ngeen Sa Thiès, parce que mën nañ ni moom moo diriger organisation bi.
Kon nee naa la lépp looy bañ mu yëg bu ko jàppal bés ndeysaan.
Gis ngeen Sa Thiès, parce que mën nañ ni moom moo jiite lépp li nga xamante ni war na ci bés bi, ndax Balla Gaye génnagul.
Muy bés boo xamante ne bés la boo xamante ni tey Sénégal yëpp a ngi koy bàyyi xel, muy combat Balla Gaye ak Tapha Tine, di combat boo xamante ne combat bu jaay boppam la, doo ko résumé ndeysaan.
Bu Balla Gaye génnee après ngeen gis ko moom it, xool état forme am, xool état santé am, xool état physique am, xool état moral am, parce que yooyu yëpp dafay baax ci bés bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Donc Balla Gaye bii ñu gis, suñu xel, ah, suñu xel dalul ci moom, ndax lii loolu yéen a koy xool, yéen a koy déglu, yéen a koy wax.
Waaye ba léegi ñu leen di fàttali ñi ñu nekk commentaire yi di ñu laaj combat bi ban télé moo koy teg.
Ñun daal ñu ngi leen koy toppal du début à la fin, incha Allah dinañ ko jéem a jaayante, donte métti na, ndax boo leen xoolee direct bi xaw naa yàgg, bientôt ñu dugg 3 heures de temps yoo xamante ni non stop la.
Combat bi du dem ci télé, combat bi pay-per-view lañ koy def, par code 10 000 francs lañ koy jaayee. Bu dee yaa ngi Sénégal, bu dee yaa ngi au niveau de la diaspora 19.
Xam nga, mais nag lépp pour yéen la rek, lépp. Gis ngeen ko, gis ngeen ko, Sa Thiès ngi noonu di wax ak ñoom. Ngeen ni lii vraiment moom bu Pro Média joxe indi rek ngeen ko mën a amee. Lépp lañ leen di toppal, di leen ko loxati comme ni ko suñu père waxee, Père Bécaye, ndax fii la mburu mi tàng, fii la tàng. Ngeen ko bu leen yaakaaroon fenn li ma doon laaj Sa Thiès ba léegi. Kii bu nee Balla mooy daan, kii ne ko déedéet, Tapha Tine mooy daan. Kii bu nee Balla mooy dóor, kii ne ko déedéet, kii ne Tapha Tine ay dóor. Kii bu nee Balla mooy def lii, kii ne ko déedéet, Tapha Tine ay def lii. Yéen a koy neexal, moo tax direct bi yéen a ko moom, direct bi yéen a ko moom. Nu ngeen ko neexalee rek ci yéen la. Gis ngeen ko, Sa Thiès ngi noonu di wax ak gars yi. La ilaha illallah. Ay suuf Sa Thiès, Sa Thiès génneel ñu Balla. Sa Thiès suñu internet ci Balla la ñuy laaj, ñoom Fatou Ndiaye, ñoom Mère Diouf, Mère Diouf mu ngi noonu, ñoom Mbaye Babacar, ñoom ñëpp ñu ngi bëgg gis ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye. Tey nan la nar a génnee, tey nan la nar a préparé woo. Gis ngeen ko, Pape Serigne Fall nee na Balla seul,